حسني على من بفتح الغيب يهديني وأرتجي منه بشرى سورتي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبكلام في صدور القوم المؤمنين مغنيا عن لوم. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bu nu santaate sunu Borom subhaanahu wa taala, julli ci xayri xalqihi sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, njukkal xayri xadimihi cheikhuna Cheikh Ahmad Bamba xaadalaahu lahu maxtaara lahu. Mbokk yi, ñu ngi ñaanal Cheikh Mamadul Muntaxa, sunu Borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Noonu lañ koy ñaanale Sëriñ Cheikh Jëmb Fall, waaye noonu lañ koy ñaanale Sëriñ Basiiru Anta Ñang, waaye duñu fàtte benn yoon di bakkar feggul ay ñaan Sëriñ Abdul Xuddoos Mbay. Mbokk yi, ñaanal nañ mbokki jullit yépp, waaye ñaanal nañ mbokki taalibi yépp. Fas yéene ñëw ak yéen ci suñu yóbbalu bis bi tey jii nag di 60 numéro ak ñett. Ba tey ñu fas yéene ñëw rek ci dénkaan yu am solo yooyu nga xam ni Sëriñ Tuubaa da ko doon dénk lenn ci taalibe yi. Waaye xam ngeen ni Sëriñ Tuubaa saa naf'in bila dararin, mooy boroom njariñ lu àndut ak lor. Moo tax ay waxam jullit yépp dañ koy mën a jëfandikoo, waaye taalibe yépp dañ ci mën a jube. Mbokk yi, tey jii nag ñuy andi dénkaan boo xam ne na ma leen ko waxee woon ca ndénkaan yee jàll, am na kum tudd ni moom la koy dénk, waaye wala bal na ci ñun ñépp. Fii la dénkaan bi tàmbalee: mubaarakul ibtidaai maymunul intihaai tariqul fawdi wal maxwi xuub fi jawaabi aqina Muhammadu Jóob. Kon dégg nañ ci tarjumaan ji rek ni ndénkaan bi mi ngi tudd yoonu texe ak yoonu far bàkkaar, ci tontu mbokk mu ñuy wax Muhammad Jóob. Kon ab tontu la, kon daf ko laajan ab laaj mu di ko ca tontu, waaye lii la ko wax: Bismillahi rahmaani rahim, wa sallallahu taala ala sayidina Muhammadin wa sallama tasliman, hamdan liman jaala amra diini afdala ma su'ila kulla hiini, musalliyan ala alladi wajaba an yatba'ahu muminu fi kulli zaman, Muhammadin wa sahbihi al atbaa'i ma faaza man yasalu bintifaa'i. Hada wa ya uqay ya Muhammadu, in kunta fi daarayni fawdan taqsidu, fataqi mawlaaka bi fi'li ma amar bihi wa tarki ma nahaaka fi hadar, wa dum ala sunnati wa trukil bida wa subha ijtanib wa laazimil wara, wala takun muqtadiyan al min ulama illa bi aalimin bima qad alima ila alladi lam inna alladi iz alladi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi aalimin walaw afna al funun, fala tuxallil gayra qillin qaadi biha bika yamilu alqaadiru naafi, is kullu xillin lil xalili yatbau, fala tuqallilan ziwa man yanfau. Wa fi kitaabi rabbana la tarkanu ila alladina salamu ya muhsinu, wa fihi aydan ya aqi la tajidu gawman fa qallil alladi yajtahidu, la taltafit ila alwara idil wara lam yamliku naf'an wala durran tura, la taxdabi rabbal xadiri abada li xawfi xalqihi fa tandama gada, fa kullu man bi suxti zil jalali yurdi xalaa'iqi fasdu dalali, id laysa yanfau ridal xalaa'iqi ida talabbasa bi suxtin xaaliqi, fa kullu ma fihi ridallaahi jara fala taxfa fihi malaamatal wara. Mbokk yi, loolu mooy yaxub arab bi Sëriñ Tuubaa doon ko dénk Sëriñ Muhammad Jóob. Dani ko boo bëggee texe, ragalal Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala. Daa di ko ne ragal Yàlla nag, buñ la ko waxee, mooy jëfe ndigal yi, bàyyi ay tereem. Daa di ko ne del sax ci sunna si yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam, tey daw bidaa ak lu lënt. Lépp loo xam ne bidaa la, na nga ko daw. Lépp loo xam ne am lënt la, nga xam ne xamoo baax na, xamoo bon na, loola na nga ko daw.
Kon di nga ci dégg ne ab jullit dafa war a daw am lënt ak bidaa. Waaye yooyu yëpp bu amee nag, lay tax mu mën a yéwén dëgg mooy nit ki di sàmmonte. Mbokk yi, lu jafe-jafe ngi noonu. Bu roy benn boroom xam-xam bu dul jëfe lam xam. Maanaam kon boroom xam-xam buñ koy roy mooy boroom xam-xam boo xam ne lam xam da koy jëf te sunu boroom tax. Ndax ku ragalul sunu boroom du boroom xam-xam, donte jeexal na téere yi. Ku ragalul sunu boroom du boroom xam-xam, donte gis nan mu jeexal téere yi ak di ko tërale ko jàngale. Loolu la Sëriñ Tuubaa wax. Mu dellu ca dellu ni ko bul xaritoo ku dul ku ragal Yàlla sunu boroom, ndax ki ngay xaritool bu ragalul Yàlla fa mu jëm rek la lay jëmee, te ki nga xaritool bu ragalee Yàlla sunu borom da lay jëme ci sunu borom. Ndax li tax mooy nit moom ki muy àndal lay roy. Nit ku ne ka muy àndal moom lay roy. Moo tax sunu borom subhaanahu wa taala àddu woon ci aaya boobu mu indi woon: laa tarkanu ila alladina zalamu fatamaddakum nnaar laa tajidu qawman yuminuuna billah wa yawmil axir yuwaaduuna man xaada allahu wa rasuluhu. Te loolu li muy tegtale mooy ab jullit wërta ànd ak ab yéefar, waaye wërta sopp ab yéefar, waaye wërta gestu bindeef yi di jëm ci kaneen ku dul sunu borom subhaanahu wa taala. Ndax li tax mu lay tere ngay gestu bindeef yi mooy képp koo xam ne mbindeef nga, maanaam nga xam ne sunu borom moo la bind subhaanahu wa taala. Sëñ Tuubaa nee na ko mënoo jariñ, mënoo lor. Kon loolu la doon wax ni addurru wa nafu min rahmaani laysa min al bidaani wa suudaani. Njariñ daal ak lor nekkul ci nit ku weex, nekkul ci nit ku ñuul, waaye mi ngi sunu borom subhaanahu wa taala. Loola lim ci jublu mooy dañu ko ragal mbindeef bu mu tax ngay merloo sunu borom. Képp kuy gërëm loo mbindeef ci luy merloo sunu borom, kooko ku réer la. Kon nanga ko moytandiku. Lépp loo xam ne lii day merloo Yàlla rek, bu neexee bindeef it yow bu ko def. Ndax bu la sunu borom gërëmee rek, seenu ngërëm mënu laa wàññi dara, mënu laa jariñ dara. Fexeel ba yow Yàlla gërëm la rek. Lépp loo xam ne ngërëmul sunu borom la, bu ca ragal yeddaange, bu ca ragal nit ñi, xamal ne loola lu baax la.
حسني على من بفتح الغيب يهديني.